Salaamaaleykum mbokki internet yi, ginnaaw bi ma leen nuyoo, ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi. Waaye laata loolee, kuy gën ci page bi te abonné go, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche bi, nga xam ne lu ñu dugal rek di nga bokk ci ñu koy njëkk gis. Ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi, waaye dañ koy dooree la ak Liga Santander ba. Foofee nag tey ji ay match yu am solo ñoo fa doon am. Waa FC Barcelone bu Robert Lewandowski dañ doon jàkkaarloo ak waa Séville, waaye waa Barcelone dañuy lakkee jamono yi, kenn mënu leen a téye, rawatina seen gan yi di Robert Lewandowski ak Rafinha. Ñoom ñaar ñii day ñoo permettre FC Barcelone ñi gagné match boobu. Waa Barça nag ñoom lu yaatu lañu am ci waa Séville, ndax ka 3 bal ci 0 la ñu dóor. Yooyu nag, ki di doomu brésilien bi di Rafinha moo njëkk a taal caax ya, waaye ka ko feel ca wet ga di doomu polonais bii di Robert Lewandowski ak doomu Espagne bii di Eric Garcia. Ñoom ñii day ñoo permettre Barcelone mu gagné FC Séville 3 bal ci 0. Kon waa Barcelone jamono yi ña ngay wane seen bopp ca La Liga Santander ba, kenn mënu leen a téye, waaye rawatina seen gan yi nag. Waaye nag seen wujj yi nag kenn demul ñu des, muy waa Real de Madrid. Ñoom nag tey dañ doon jàkkaarloog waa Betis Séville. Match boobu nag nekkoon na match bu metti loolu, waaye waa Real de Madrid dañoo mujjee am ndam ci match boobu, ndax 2 bal ci 1 la ñu dóor waa Betis Séville. Match boobu nag moo tax moo permettre waa Real de Madrid ñu nekk ci bopp championnat Espagne, ndax kat waa Betis ñoo nekkoon ci bopp championnat bi. Waaye bi ñu jàkkaarloog waa Real de Madrid tey, waa Real de Madrid dañ ko foqati. Ka dugal bii nag doomu brésilien bii di Vinicius Junior moo taal caax ya, waaye ki dugal deuxième bi wu Real de Madrid bi mooy Rodrigo, nekk doomu Brésil moom it. Kon day tey dal 100% Brésil ñoo doon wane seen bopp ca Real de Madrid. Waaye nag li ñu am war nañ ko sant doomu France bii di Tchouaméni, kenn du moom. Tey jii mi ngi doon doxal ci match boobu baax a baax, wane na rôle bi Casemiro daan football, moom mën na ko te ma ngay wane boppam, te xale la muy Tchouaméni. Moom nag wane na boppam ci match boobu bu baax a baax, doon dox ci diggante Real de Madrid ak Betis Séville. Waaye ca Angleterre, muy ca Premier League ba tamit, am na ay match yu am solo yu fa amoon. Nottingham Forest bu Cheikhou Kouyaté ñoo fa doon jàkkaarloo ak waa Bournemouth. Doomu Sénégal bi nag moo njëkk a yëngal caax ya, waaye loolee teewul ñu nërmeelu seen diggante ak Bournemouth, ndax 3 bal ci 2 la ñu leen dóor. Doomu Sénégal bii di Cheikhou Kouyaté dugal na fa première bitam ci clubam bu bees bii di Nottingham Forest. Kon moom wane na boppam bu baax a baax ci match boobu, waaye teewul dañoo nërmeelu ci seen diggante ak Bournemouth 3 bal ci 2. Waa Manchester City, waa Aston Villa la ñu doon jàkkaarloo, waaye waa Aston Villa dañu leen a tenir en échec, maanaam un but partout la ñu def, dañoo témboo, ndam demul ndam dikkul. Waaye doomu Norvège bi wane na boppam, capacoli bi muy Erling Haaland dugal na fa ab bit, nekk 10e bitam ci saison bii nga xam ne moom la ñu nekk. Moom nag gan la ca Premier League ba, waaye jamono yi ma ngay doxal bu baax a baax ci clubam bu bees bii di Manchester City. Waaye nag Tottenham bu Pape Makhtar Sarr da doon jàkkaarloo ak waaw Fulham, waaye match boobee waa Tottenham dañ ci am ndam lu am solo, ndax 2 bal ci 1 la ñu dóor waa Fulham. Waaye nag ndam loolee waa Tottenham war nañ ko sante doomu Danemark bii di Højbjerg ak doomu Anglais bii di Harry Kane. Ñoom ñaar ñi ñoo tax waa Tottenham dóor ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Fulham 2 bal ci 1. Waaye nag doomu Sénégal bii di Pape Makhtar Sarr woowoon nañ ko ci match boobu, maanaam convoqué woon nañ ko, waaye ba léegi joué gul ca Premier League ba minitam yu njëkk. Ñu ngi koy xaar mu joué fa, ndax kat coach Tottenham bii di Antonio Conte na ci moom, maanaam bëgg na koo joué loo. Loolee nag moo tax ñi am yaakaar ne doomu Sénégal bii dina joué ca Premier League ba. Waaye nag ca France, waa Paris Saint-Germain dañu doon jàkkaarloo ak waa Nantes, waaye kenn du doomu France bii di Kylian Mbappé, ñaari bal day la dugal ci match boobu. Waaye Lionel Messi moom it nekk doomu Argentine, ma ngay wane boppam bu baax a baax, la Pulga. Jamono yi waa Paris ña ngay doxal bu baax a baax ci championnat bu France. Li ko waral mooy seen attaque bii day raye, muy Mbappé, Messi ak Neymar. Jamono yi kat dañoo gis bu baax a baax, moo tax kat waa Paris Saint-Germain ña ngay am ay ndam yu am solo ca Ligue 1 bu France ba. Waaye waa Marseille tamit seen wujj yi ñi ngi ñoom it tamit tey jii dañ doon jàkkaarloo Auxerre bu Mbaye Niang. Kon nag waa Marseille jamono yi seen taxawaay ca Ligue 1 ba nekk na taxawaay bu am solo, ndax kat bi saison bi dooree ba léegi ña ngay am ay ndam yu am solo. Kon nag Igor Tudor ma ngay liggéey bu baax a baax ci club bii di Marseille, ndax kat amagu fa defet. Waa Marseille nag ndam lu yaatu lañu am tey seen diggante ak Auxerre, ndax 2 bal ci 0 la ñu leen dóor, maanaam 2 bi à 0 la ñu dóor waa Auxerre. Ka dugal bidee nag Alexis Sanchez, moom it nekk gan ca Marseille, dugal na fa deux bi nag mooy deuxième bi yoon ci saison bi muy dugal, moom Alexis Sanchez nekk doomu Chili ak Gerson. Ñoom ñaar ñii ñoo permettre Marseille mu dugal, mu dóor Auxerre 2 bal ci dara. Kon nag waa Marseille jamono yi seen taxawaay ca Ligue 1 bu France ba am na solo bu baax a baax. Waaye tamit doomu Sénégal yi tamit du ñu leen fàtte, muy Idrissa Gana Gueye. Moom nag def na matcham bu njëkk ca Everton ginnaaw bi mu defee retouram ci club boobu di Everton. Tey jii def na première matcham ca Goodison Park. Moom nag ci deuxième mi-temps bi la dugg, waaye wane na boppam bu baax a baax. Moom Gana Gueye nekk doomu Sénégal, dellu si na ci Everton, nekk club bu mu miin. Ñoom nag dañ doon jàkkaarloo ak waa Reds de Liverpool. Loolee nag derby la woon, waaye match boobu dañoo témboo, ndam demul ndam dikkul, 0-0 la match boobu mujj jeexee, muy Everton ak Liverpool, nekk derby bu mag foofu ca Angleterre. Waaye Kalidou Koulibaly nekk rock bi ak ki nga xam ne mooy Edouard Mendy di Chelsea dañ doon jàkkaarloo ak waa West Ham, waaye waa Chelsea tey jii dañoo am ndam ginnaaw bi ñu nërmeeloo ci seen diggante ak Southampton. Tey jii am nañu ndam lu am solo ci seen diggante ak West Ham, ndax 2 bal ci 1 la ñu leen dóor. Ñoom nag ñu ngi woon ci guuta, waaye jamono yi kat dellu si waat nañ, ñoom waa Chelsea nga xam ne Thomas Tuchel moo leen di tàggat. Waaye nag ndam loolee nañu ko sante Ben Chilwell. Moom ca deuxième mi-temps ba la dugg, waaye ba mu duggee xam ngeen ne Chelsea dañ koo mëne woon, waaye ba mu duggee dafa égaliser waa Chelsea, moo tax waa Chelsea mën a dellu si ba mujj gagné match boobu 2 bal ci 1. Gaañ yi fi foofu lañ koy ndar keppaloo. Jaa ngeen jëf, ba ci kanam ak suñ beneen vidéo, incha Allah.